Mu mel ne diggante bi mu fi nekkee xatoon na ci moom xat boo xam ne boo gisee ñuy wax ne jàng moom, boo gisee ñaan googu muy ñaan ci wax na ne ko Yàlla mu musal ko ci ay nitam ñu jàng. Loolu diggante bi mu fi nekkee tubaab yi dañ ko sonaloon lool, mooy ñu ko woon benn jamono diirub 33 at yi ñu ko jël ak ëpp na ko sax, damay wax ne ëpp na ko sax, ndax ba ñu ko ràññee rek ba fi Momar Anta Saly jógee, ñu ràññi ko ci aw doxinam ak aw melam ak nu muy doxalee, ci lañ ko tàmbalee may bët. Kon daanaka dundam yépp dañ ko doon fuglu di ko xool. Ba tax na kon su fekkente ne loolu Yàlla def na mu ñëw gis ne doxin wi nit war a dox mooy loo xam ne su amee su ko defee dina fokk mu am melo woo xam ne moom la war a mel, mu jël melo woowu muy pas-pas bi ak nga xam ne mayu ko woon mu mën a toog jàngale. Loolu moo taxoon li mu doon dëgg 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 mooy fexe ba yar nit ki, fexe ba def nit ki pas-pas boo xam ndax ñaar yooyu bu xasalal ci nit ci diine rek day daal di am solo, muy pas-pas ak doxiin. Ak doxiin mooy loolu mooy nu may lii nu mel. Mu mel ne kon ni ñuy waxee ne moom lay doon doxale ci wàllu doxiin, ci wàllu wone, mooy bu dee pas-pas nga xam ne mooy diine, mboolem yonent yi nga xam ne ñëw nañu, kenn ku ci nekk li nga doon dox ak li nga doon wut mooy fexe ba nit ki gëm. Yonent Yàlla li tàmbalee ci noo aadama ba ci noox ba ñëpp, kenn ku ci nekk jamono yi nga ñëwee li nga doon wut mooy nit ki fexe ba mu gëm rek, loolu rek moo doon seen doxin. Moom it bi mu ñëwee mu xam ne kon loolu mooy ginnaaw loolu mooy li am solo ci mbir mi, kon loolu na ci teg, na ci daal di laxasaayu ci loolu. Moo tax ba ñi mu àndal ñëpp li mu leen doon won mooy ñu fexe ba am dëggu googu, dëgg googu mooy pas-pas boobu. Bu loolu xasee amit ñu am doxiin wu muy met doxiin, maanaam comportement yu ñuy mën a doxee, ndax loolu mooy diine. Kon moom mel ne kon ñaar yooyu bu xasee am ci mbir, la ca des day daal di bëgg yomb, mooy njàng ma. Moo tax dafa mel ne kon ñun li gënoon a jafe ci diine moo ci am solo. Moo tax boo gisee tubaab yi bi fi Serigne Touba nekkee, dañu ne woon ñoom li ñuy def rek mooy fexe ba li am solo mooy ñu fexe ba dëdduloo ñi ay nitam. Loolu ay nitam, loolu ay nitam, loolu moo taxoon muy ñaanee noonu, ndax moom suy bëggee mbir am ci nit daf koy ñaan Yàlla mu defal ko ko. Loolu moo taxoon, waaye nag loolu dafa mel ne moo gën a yomb. Moo tax bu ñu gisee tey ñu gis ne sëñ Mourtada ci ndigalul ak ci jamono yi nga xam ne dafay nekk ay kilifaam, muy magam yi fi nekkoon di waa kër sëñ Touba yi, ñu dégaloon ko wala ñu bàyyi woon ko mun jël sas woo xam ne mi ngi ko jële woon ci waajuram di sëñ Touba, muy fexe ba nit ñi jàng, fexe ba nit ñi am xam-xam. Loolu dafa nekk loo xam ne dafay sas woo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo doon ay magam yépp, kenn ku ci nekk da ngaa nekkoon ci loolu di ko ci soññ, di ko ci taxawu, di ko ci di ko di ko di ko di ko ba di ko rafetlul. Ba tax na kon ñun su fekkee Yàlla def nañ dimbale nañu ba li gënoon am solo ci doomu aadama, muy pas-pas bi, muy doxiin wi, muy nekk ngi ba nun mën a am lii nu am, ndax fii nu nekk tey, jamono yii nu nekk, nga xam ne kenn ku ne xam na ne lislaam ñu baree ko doon puukarewoo, jàpp ne ñoom lu cay baax ñooma, lu ñu cay defar ñooma, lu ci fu muy àgg ñoo ko fay àggale. Suñ demee ba léegi ñu gis na sëñ Tuubaa ba muy wax ne lépp loo xam ne mooy diine dafa bëgg su koy def mu defe ko ak du ko defee ak sonal nit. Maanaam buy dem ci diine bu ci dugal nit du ko ca dugalee ab sànja. Maanaam mooy kon loolu li mu wane loolu mooy toogul ba léegi si damay wax ne sëñ Touba toogul ba 11 septembre jot mu soog a wax ne nit ñi nañu bàyyi violence. Déedéet, ba mu koy wax ay téeméeri at la. Kon su toogee ba léegi ñu ñëpp wëlbatiku ci loolu, nga xam ne ndam li mu ci am moo ko ci amee noonu, ndax bu fekkonte ne du loolu, bu toogoon ba léegi ñun amuñu doole. Bu fekkonte ne dafa toog ba léegi mu di ko wax sax, dañ naan ñi xëy na dañoo néew doole wala ñoo toog bëgg génn ne ñëpp. Wante kon loolu dafa mel ne kon xamoon na ne lislaam lay tax mu feeñ, ne ko sunu borom waxe ginnaaw sunu borom nee na laa ikraha fi diini wa qulil haqqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Forcé wu ma kenn ci diine, kum neex na nga gëm, kum neex na nga bàyyi. Sëñ Tuubaa teel a xam loolu. Kon léegi force amul ci loolu. Ginnaaw force amu ci nag, kon lan lay mën a def ba nit ki mën a gëm ci te am liberté? Ndax gëm day loo xam ne kenn du ko contrôler ci nit. Moo tax yonent yi bi ñu fi nekkee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, temps bi mu fi nekkee, li ñu daan wax ne ay xeex ak ay jihaad lay wax ak yëpp, saa bu ko masaan def rek dañ koo tooñ, wala ñu fekk ko, wala ñu gàntal ko loo xam ne dañ ko war def ko yëfam la. Waaye mës a jóg di tooñ wala muy def lu demal, ndax loolu xam na ne diine saa boo amee jafe-jafe rek, li ko amal jafe-jafe mooy nga forcer nit ki mu gëm te du gëm, ndax gëm day nit loo xam ne kenn mënu koo contrôler ci nit, Yàlla rek moo ko mën a def.
Bu la nit ne gëm naa, moo tax Alxuraan di wax ne saa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne saa bu la nit waxee ne gëm naa rek, génn ci, duutoo am amatuloo moom lu ngeen war a wax. Ba tax na loolu lépp ngir daw naafeq. Naafeq mooy koo xam ne mën naa nekk ci sa biir, doo ko xàmmee te doo mën a fexe ba génne ko ci sa biir, te la nga nekk ca lay nekk, te lam lu yàqu ci yow mën na la ko yàqal. Moom laa doon wax sànq ne bi Sëñ Tuubaa nekkee ci njaareem, amoon na ab limu nit bu baree bare bare boo xam ne dañoo nekkoon ci biir kër gu mag gi. Nga xam ne saa bu xëyee, saa bu ñu xëyee nit ñoo ña nga ca bale ma, ña nga ca root ma, ña nga ca yanu ay bool, lu ne ña ngi koy def. Te ñooñu tubaab yi ñoo leen bàyyi woon ci biir kër sëñ bi, doo leen xàmmee taalibe ya. Saa bu ñu xëyee, lépp lu fa yendu danañ ko yóbbul tubaab yi, lu fa fanaane ñu xëyee, bu ñu xëyee yóbbul ko tubaab yi. Kon loolu la naafeq la ñuy wax naafeq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi nekkee tamit noonu la demee woon. Am na ñoo xam ne dañ daan nekk ci biiram, ñoo ko daan boole yëf lu fa xew ñoo koy waxee, te dañoo nekk ci biir jullit yi. Comme dafa mel ne li am solo ci mbir mooy nit ki boo ko forcé ci mu gëm, boo ko forcé mu dugg ci loo xam ne mbirum diine la, mën na la caa indil jafe-jafe. Ndax loolu nag moo tax Sëñ Tuubaa daan wattandiku loolu. Ba tax na képp koo xam ne dugg nga ci, la muy ñaan mooy la mu gëm nga sax, ndax saa bu gëm nga saxee rek, leneen beneen jafe-jafe duutu ci am. Mu mel ne kon ñun lii ñu am, lii nga xam ne moom la diine lislaam am fii, jullit yépp a ko bokk. Ndax Sëñ Tuubaa bu lu muy def ñëpp la ko irham jami al wara la doon wax. Kon ndegam ñëpp la yër, mbindeef yépp la yéene yërmande as ci jullit yi. Kon fépp fu nga xam ne nekk nañ fa, na ngeen gën a jàppante ak nit ñi, muy jàppante ak jullit yi fi nekk, jàppante ak ñëpp, ndax loolu la suñ defe naa it loolu ngeen di def. Ndax ñun ne gis nañu ñoo xam ne saa buñ nu gisee te bokkuñu ci xëy na ci yoon wi, dañuy wax ne fu ñu dem yéen a leen di taxaw, yéen a leen di sonn, yéen a jël seen alal, yéen a jël seen lépp di leen taxaw, te du ngeen ci boole ay wax. Loolu nag mooy njariñu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lu muy def lu ne dafay fekk mu nekk ci biir nit ki, nga xam ne da koy gëm, day nekk pas-pasam, du ci xool ku ko ci gërëm, du ko xool ku ko ci ŋàññ. Ba tax na kon ñi ngi leen di gërëm bu baax. Xëy na jam ni ñu xaw a sonn moo tax, waaye wax dëgg Yàlla fii am nañ fi kersa ci loolu, ndax suñu sañoon dañuy toog ak yéen guddi gi yépp, teeloon na ñëw mën a waxtaan ak yéen waxtaan wu xóot. Waaye li am solo mooy na ngeen gën a góorgóorlu te àndante. Ànd bi moo leen di gën a dëgëral. War ni ko Ablaye waxee léegi, ñun ànd daf ñoo gën a yomb tàqali ko, ndax Sëñ Tuubaa moo ñaan loolu, te lépp lu mu ñaan Yàlla ci wàll Yàlla fekk na Yàlla defal ko ko ba noppi. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di leen xamal ne na ngeen gën a sàmm njaboot gi, njaboot gu ndaw gi, ndax barab yi bu ngeen fi nekkee muy barab yoo xam ne barab bi nit yi àdduna la, am nañu doole, am nañu xam-xam, waaye yéen xëy na loolu am ngeen sansu fu ngeen ci mën di nekk, ndax la ko la lal, la leen lal moo tax la lal seen mbir mooy pas-pas bi ak doxinu bu ngeen war a dox seen àdduna. Kon su ngeen nekkee ci barab yi te dara mënu leen ci soppi, nga xam ne lu metti metti ngeen jël seen jamono, seen temps, jël seen alal, jël seen coono, lépp ngeen di ko def te Yàlla rek tax. Niru na lu niru lu doyadi, waaye na ngeen xam ne ku ko bari na loo bu ñu ko doon jaay tey dana bari ñu ko bëgg jënd te dañ ko jënd. Te loolu lépp Sëñ Tuubaa moo ñaan Yàlla mu defal ko ci aw nitam ak képp koo xam ne gëm nga ak képp koo xam ne bëgg nga lu baax foo nekk, pas-pas bi mu nekk ci sa biir. Kon li am solo mooy na ngeen gën a góorgóorlu bu baax, muy daayira yi ngeen gën a takku, te xam ne daayira du dara lu dul rek taawun alal birri wa taqwa ak i'tisaam bi hablillah, loolu rek mooy daayira, ànd ci ngir Yàlla ak it dimbalante ngir Yàlla. Saa bu ca loolu génnee rek leneen lay daal di bëgg a rax. Moo tax lu mu ci mën di doon na ngeen ko def ngir Yàlla te ànd bi mu nekk, ndax li am solo mooy nit ki bu fekkente ne dafay jël coonoom, di jël alalam, di jël léppam di ko def te Yàlla rek tax, kooku bu ci amee, bu ku ko ci nar a dugalal leneen rek na ko fexe ba génne loolu, ndax lu dul loolu dana yàq, dana daal di sànq loo xam ne mënoon na ko bañ a sànq, ndax jël sa doole ak sa lépp ba noppi mu sànku dara jaru ko. Te lay tax mu bañ a sànku nag mooy ngeen ànd te lépp Yàlla rek tax.